Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal, di leen jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Li gën a fës bopp xabaar yi dana koy door rek. Woré Sarr bàyyi na Parti démocratique sénégalais PDS ginnaaw bi njiitu parti bi jëlee dogal soppi poste yi. Kii di Fatou Sow moo ko wuutu ngir jiite soxna yi, moom mii di Woré Sarr. Kon nag Woré Sarr daan nay quitté Parti démocratique sénégalais PDS bi nga xam ne nag kii di Abdoulaye Wade moo ko jiite woon. Moom Woré Sarr nag kon jamono bii nuy wax ak yéen daat na fay quitté. Mu ngi noonu. Beneen xibaar li jotoon na xew niki démb tribunal bu Dakar, yoon Pape Moussa Traoré, directeur de publication du journal La Tribune bu Bougane Gueye Dany, ak Mohamed Gueye, directeur de publication du journal Le Quotidien bu Madiambal Diagne, bàyyi nañ leen ginnaaw bi leen yoon wooloo ci ay kàddu yuñ yëkkati woon jëme ko ci yóbbu bi ñu yóbbu général Kandé. Mbir yu ni mel taxoon nag ñu daal leen di woolu ñoom ñaar ñile. Ginnaaw bi ñu leen dégloo ak lu man di am, daat nañ leen di bàyyi, ki nga xam ne moo di Pape Moussa Traoré ak ki nga xam ne nag moo di Mouhamed Gueye. Moo ngi noonu. Leneen li nga xam ne daat nay am mooy kaddu yi président Ousmane Sonko: képp ku sàcc xaalisu réew mi di nga ko delloo ak lum tuuti tuuti, ndax ñoo ko digoon askan wi, te dig la boo xam ne nag duñ ci dellu ginnaaw mukk benn yoon, waaye tamit yàkkamti wuñu ko. Mu nekk kàddu yoo xam ne kii di premier ministre Ousmane Sonko daat na ko yëkkati ci déclaration bi nga xam ne nag doon na ko amal. Mu nekk kàddu yu ama am solo yoo xam ne moom mi di premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ko. Comme ni ma ko waxee, dañ koo dige woon, comme dige la nag te dige bor la, kon waruñu see dellu ginnaaw. Moo ngi noonu. Liggéeykatu E-Media yi ñooy yuuxu wàllu seeni payoor yiñ leen war a fay te fayuñu leen ko. Mu nekk mbir mu doy waar. Waa E-Media nag ñooy yuuxu comme ni ñu ko waxee ngir nag ñu fay leen seen salaire yi nga xam ne daal liggéey nañ ko te fay ñu leen ko. Mu nekk mbir mu doy waar. Adji Raby Sarr bi nga xam ne nag amoon na fi coow lu rëy a rëy, nan na ne coow li amoon Sénégal yëpp, moom mii ndaw si nag bokk na si li ko indi. Ñuy wax que ne nag moom jamono bi nag ma nga Suisse di noos. Mu nekk mbir mu am solo jëm si moom soxna si nga xam ne nag tuuxi doona bu ne indi na ko si réew mi, waaye jamono bi daal moom ma nga Suisse, génn na réewum Sénégal di noos noosam. Di leen jaajëfal si ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Ba beneen yoon si yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.